Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Daal di dikk si jàngatu bés bi. Cour suprême xamle na nag ñoom dinañ addu si élection présidentielle yu 2024 yi di am. Dina am am déet, ñoom dinañ ci tontu vendredi, comme ni nga xam ne nag waa PDS ñoom ñoo sàkku Cour suprême daal di jàngataat mbir yi wala daal di xoolaat mbir yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne daal mbir yi jaarul yoon, élection yi niñ ko bëgg a amalee le 24 mars fi nu jaar ba bëgg koo tëral Conseil constitutionnel, loolu lépp daal jaarul yoon, tax ñu demoon fële sa Cour suprême ngir amal fa ab dabuwaat daal bañ éliminer élection yi, amalaat ko si beneen date boo xam ne daal jàpp nañ ne ñoom dinañ si mën a bokk. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo.
Waaw, sama gars yi, nan leen nekk ci jeu bi rek, xam lan mooy jeu bi rek, loolu mooy problème bi. Waaw, gis nga tey jii waa PDS li ñuy déclenché, ay Macky Sall li ñuy déclenché, ñun ñëpp kenn dofu ci, xam nga li ñuy bëgg a def, mais loolu mënu la ànd. Ñun nañ leen nekk ci l'essentiel bi. Waaw, moment de campagne lan toll, nan leen ko campagne ba mu mat sëkk, ah, bu nu paree sécuriser suñuy vote. Waaw, dafa am lu ñu supérieur, lu ñu tënk ñun ñëpp, muy constitution, te amuñu fenn fu mu mën a jàll ba jéggi constitution Sénégal bii. Ah, li mu teg, ah, mooy ni élection yi même bu amul 24, ah, day am 31 mu jeex tàkk. Waaw, day même bu amul 24, ah, day jéggi dem 31. Moom même décret li ñu bëgg a attaqué nii, même bu sottiwul 24 sax day dem 31. Ñun nañ leen nekk ci l'essentiel. Te fi mu ne nag, xam nga lan lañ bëgg fi mu ne nii? D'ouverture ñu toog fi naan ay Macky Sall lii la ñu bëgg a def ak Ablaye Wade lii ñu bëgg a def, PDS lii la ñu bëgg a def, te ñun ñooñu amaluñ ñu njëriñ. Ñun xam na lan lañ bëgg. Waaw, mënuñoo xeex suñu xeex ba toll fii nii, ah, ñu ñuy d'ouverture. Nan leen dépassé loolu. Ñun nan leen xam lan mooy l'essentiel bi rek. Waaw, nan leen nekk ci liñ war a nekk rek. Xam nga ñoom ci ay njuuj njaaj lañu toll ba ñoom nanguwuñoo campagne. Ay problème Amadou Ba ak Macky Sall, ñun suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci. Wax ci yow, yow yaa ngi xeex suñu combat, toog di ci acharné wu, yow yaa ngi ñuy tardeel parce que amaluñu njëriñ. Ñoom seen bopp la, nan ko lijjanti seen bopp. Waaw, concerné wuñu, nan leen nekk ci li ñu concerné, mooy dem suñuy élection, couverture suñuy vote, jeex na tàkk, leneen amu fi. Loolu mooy jeu bi, leneen du fi jeu bi. Waaw, Amadou Ba, Macky Sall jaay na ko dooleeg mu bëgg a d'ouverture ci kaw askan weeg, xam nga, victimiser wu, ñu yërëm ko comme na Macky Sall demee woon ak Ablaye Wade. Yooyu la ñuy jeu, yooyu la ñuy teg fi mu ne nii. Ah, bu ñu intéressé Aly Ngouille Ndiaye mooy candidat Macky Sall, intéressé wuñu ñun. De toute façon xam nañ ne askan wi bëgg, te askan wi ñun la ñuy déglu. Nañ leen jéem a xool nu ñu mobiliser askan wi ñu génn voté ji. Te bu bis boobu jotee, ah, ku ne xam ne li war a am. Suñu borom nag mooy dogal. Waaw, mais nag suñu borom dogalam da koy jaaree ci doomu aadama yi. Loolu mooy wax ci Yàlla dogalu gu fi lenn lu mu jaarewul ci doomu aadama yi. Waaw, doomu aadama yi, firnde bi wane na ko, leer na naññ, askan bi yëpp a génn, ah, pour jëlee état bi. Mënuñu fee def seen manipulation boo xamante ni mën nañ jox conseil constitutionnel bii ndëgër laay ba mu sàcc élection yi. Même bu ko naroon, conseil constitutionnel du jël boppam di saraxe ndax ay Amadou Ba. Xam nga sax nit boo koy jàpp, boo koy sàccal, di nga am, dina am benn ndëgër laay booy taxaw, mais amuñu ko, amuñu ko. Loolu mooy wax ci. Xam nga léegi dem nañ cour suprême pour jéem a ñëw teg ay deal pour cour suprême. Même bu ko cour suprême nangu woon sax, ah, 24 dañ koy jéggi, 21 31 la jëm. Jeex na tàkk. Loolu mooy problème. Na leen nekk ci l'essentiel. Fii ñu ko jàpp foofu la, bu ci kenn débat, bàyyi leen leen foofu. Waaw, PDS moom du suñu adversaire. Moom ku mu adversaire lay wut, ñun du suñu adversaire, nawloonte wuñoo ak moom. Waaw, parce que boo xoolee conseil constitutionnel, ah, da koo pare lépp. Conseil constitutionnel mënu la wax di weddi waxam. Waaw, moom moo ñëw jàpp 31, Macky Sall ñëw ne ko 24 laa jàpp, moom mi war a joxe décret. Léegi décret boobu noonu lan la waa PDS ne dañ koy attaqué. Même buñ ko attaqué, 20 31 baa nga fa bi mu joxe woon, bi conseil constitutionnel joxe woon, mi ngi fa. Waaw, loolu mooy wax ci, parce que conseil constitutionnel dafa naan jeu bi nga xamante ne Macky Sall ci la ne. Waaw, donte ni nag du ma njort ni complice la, mais tellement que damaa gëm ni pour l'instant nii dafa mel ni dafa naan jeu bi nga xam ne Macky Sall fi la bëgg a jaar, te moom du saraxe boppam. Conseil constitutionnel du saraxe boppam fi mu ne nii. Loolu mooy wax ci, parce que ñëpp a ngi taxaw di leen seetaan, te mënuñu fee jéggi wax fi leneen loo xam ni bu àndul ak suñu constitution. Waaw, kenn taggu leen. Li ñuy def lu constitution bi la. Ñoom li ñuy wax lépp ci constitution bi leen koy jëlee, jëluñu seen i waxe bopp. Waaw, loolu mooy wax ci problème bi. Amul fenn fu Macky Sall mën a jaar ba aj fii élection, ah, Ba mu dem ba li muy bëgg a def mu def ko. Munul nekk ay ñëw di ñu saxal Ousmane Sonko ak lii ak lële. Ñun Ousmane Sonko joxoñ nañu, ñun joxoñam boobu lañ topp. Waaw, du yow yaa ñuy manipuler naan ñu ay Ousmane Sonko day génn, day bokk ak nii ak nële. Waaw, Ousmane Sonko yorul jëmmi nit, projet la yor. Waaw, yàgg na la koo wax, projet la yor. Yow nag yaa xamul luy projet. Yow jëmmi nit nga xam. Ah, ñun xamuñu jëmmi nit, ñun projet la ñu xam. Waaw, projet ba moo joxoon Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko joxoñ nañu foofu la. Te gis nga askan wi ni ñu taxawee. Waaw, lu ne fàng kenn du ko jeex. Askan yëpp xam nañ ni tey jii lii projet la. Te danga ko yow yaa ñu ko gën, yaa ko gën a confirmer Sénégalais yi sax ne Ousmane Sonko yorul nit, projet la yor. Yow Macky Sall yaa confirmer askanu Sénégal ne leen Macky Sall yorul, ne leen Ousmane Sonko yorul nit, projet la yor. Yow yaa ko confirmer Sénégalais yi. Waaw, parce que tey jii ni nga doon jàppee nit ñi di tëjee que lii ak lii, yaa ngi ni di bàyyi. Waaw, yow ka nga doon jàpp gàcce sax, ñàkk jom mënu la weesu yow. Ah, lu ne nga teg ko ci deru Ousmane Sonko, lu ne nga def ko Ousmane Sonko, askan yëpp toog di ko jooy, nga tourné taxaw ci kanamam di raam. Lii raam raam jaamu nit moo gën a bon, moom ngay def nii Ousmane Sonko fi mu ne nii. Jël daru nit bi ne da ngay escalier Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba muy politique, yow ba ngay politique, Ousmane Sonko boo xoolee sax juddoogul. Mu mën a toj sa lëfal nday démb, toj sa lëfal nday taj, te day toj sa lëfal nday suba, nga di ko nangu. Doomu xaj, yow xamoo li la Sénégalais guux, lii toj sa lëfal ndaye gi ñëw. Kii bu xaru dagonoon sax dafa war a dem xaru ji. Lii gàcce mënu koo weesu, lii gàcce mënu koo weesu. Man waxuma la gàcce gi rek, ah, mais kii dafa ñëwoon doon humilier Sénégal, far Sénégal taxaw xaar ko, moom mu humilier boppam, mooy humilier boppam fi mu ne nii. Loo fi defati humiliation, sa bopp ngay humilier. Waaw, moo tax bu nee la Séné ad, bu nee la réew, ah, population bee tax. Xamoo woon ni réew population bi la, da nga yaakaar ni ku nu nommé la. Tey ngay xam ni réew mi population bee ko yor. Waaw, xamoo ko woon, tey nga koy doog a xam. Waaw, da nga yaakaaroon ni yoroon ñu yox lay big, ah, Yàlla jagleel la ko, nga war a ñëw xool ne tey jii xoolal ñaata habitant ñoo nekk Sénégal. Ah, li ci doon loolu noonu lu ñuy compter la ay juróom ak ñett ñeent, nga war leen a ñeenteel. Ah, nga ñëw war a taxaw delloo suñu borom njukkal, ah, xam ni lii mu la jox nii joxu la ko ngir dara, Yàlla deful dara ngir hasard. Ah, nga war cee rendre compte suñu borom, rendre ci compte askan wi. Mais tey xoolal, Macky Sall moo raw puub ci biir Sénégal, jarul dara biir Sénégal, te moo li ko dal lépp moo ko teg boppam, kenn tegu ko dara. Amul lenn looy jël tey ji gàcce gi dal Macky Sall, ah, dara loo xam ne askanu Sénégal a ko teg wala ñu mu jàkkaarloo woon a ko teg, moom moo ko teg boppam. Waaw, iñaan moo bon, iñaan moo bon ak rëy. Rëy, ku rëy doo dugg àjjana. Waaw, rëy doo dugg àjjana, soxor doo dugg àjjana. Waaw, te yow mandarga yi safara nga yor, nitu safara la. Waaw, yow nga waroon a jéem a xool ni yow nitu safara nga, nga jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, Yàlla am yërmandeem, ah, mën laa ñëw xam nga xettal ni la ngir jenn jaamu Yàlla yi sax, nga ñëw naan da ngay torox.